الخير مألوفا. أما بعد، فيا أيها الناس، تنزهوا عن حب الدنيا كي تفوزوا مع الفائزين، ولا تهتموا بأرزاقكم، فإن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فوالله لقد زلت نفوسكم في طلب الدنيا، وصارت أنفسكم ترتاح عند سماع الحق والكتاب المبين. وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، فإنا لله وإنا إليه راجعون. وفي الحديث: أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها، ولقنوها موتاكم، يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmad al Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. Noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp, di leen dénk, di dénk sunu bopp jaamu Yàlla ci jëfandikoo ndigalam yi ak bàyyi tereem yi kemtalaay sunu kattan. Yàlla nu ci dimbale, Yàlla nu ci kattanal te tawfiqal nu ci. Gannaaw loolu, mbokk yi, xutba bi tey noo ngi koy jëmee ci alwafaau bil ahd, nga xam ne mooy safaanub alxiyaana, mooy matal kóllëre. Kon naa leen wor kóllëre, xutba bii weesu wor kóllëre la woon ak la ca nekk ci ay conséquences ak lim mën a jural nit ki tey ak ëllëg ak bon bon ya ca aju. Tey safaanub loolu mooy alwafa, mooy matal kóllëre, digle gi ko sunu Borom digle ci Alquranul Karim ak ci hadiis Yonent bi, ak résultat yi mën a jural nit ki ak njariñ yi ci ne. Liñ leen ciy wax tuuti tey. Alwafaau bil ahdi, xam ngeen ni sunu Borom daf koo digle. Sunu Borom dafa wax ni: wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Na ngeen matal kóllëre, ndax kóllëre kat dama koy laaj. Kon bañ koo fas sax moo gën a wóor bu fekkee mënoo koo matal. Waaye soo ko xasee fas, soo xasee fas kóllëre gi, dañ la koy laaj bu ëllëgee ndax matal nga ko wala mataloo ko. Soo ko matalee ak lam lay jural, soo ko matalewut ak lam lay jural. Kóllëre nag dafa di ñaar: gi nga séq ak sa moroomum jullit, sa moroomum mbindeef, bokkul ak gi nga séq ak sa borom. Looloo tax mu ne: wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum. Da ngeen matal seen kóllëre ak seen diggante ak seen borom bu ngeen kóllëranteeg moom. Kooku nag mooy jullit bu ne. Jullit bu ne kóllërente nga ak sa borom, kóllëre goo xam ne gi da nga ko war a matal. Loola moo di sa borom dafa wax ni mu bëgg ak jullit mel ni, wax lim dig ak jullit. Koo xamante ni kii nag mën ngaa matale loolu, nga wax li ngay wax doonu jullit, nga ni mën naa ko. Ñu ne la waxal, nga ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Léegi fas nga ak sa borom kóllëre, parce que amul kóllëre goo xam ne matal ga mooy lim lay digal nga di ko def, lim lay tere nga di ko ba, li ko neex nga di ko def, li ko naqari nga di ko ba. Loolu mooy matal kóllëre sa digal sa borom. Saa soo xamee ni bàyyi nga lum la digal, yaa ngay war kóllëre ga. Saa soo xamee ni def nga lu muy tere, yaa ngay matal kóllëre ga. Loola boobaa la nga war a def mooy daal di wàññi ko ca saasa, woon ko li nga def, nangul ko ko te tuub ko, mu jéggal la ko. Waaye boo ko deful, lu ñuy bind la loo xam ne boo léegi buñ la ko laajee doo amu lay. Kon jullit bu ne kóllëre nga am sa diggante ak sa borom goo xam ni la la ca war mooy di jaam, di def kéemtalaay kàttan, sa kàttan la nga man ci jaamu ko ak bàyyi ay tereem, te la lay rëcc ba li la ca dal nga di ko tuub te di ko ko nangul. Bu ko defee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ni: laa imaana liman laa amaanata lah. Ku amul amaana, koo xam ne ki amul wóoru di matal kóllëre, nee na kooka amoo imaan, gëmoo Yàlla. Sa ngëm nekku fa. Sa ngëm nekku fa. Ci misaal, bu fekkoonte ni dañoo digatee wala daga bis sàngam, waxtu sàngam, nan daje barab sàngam ngir waxtaane fa nangam, nu woo nu waxtaane ko ba juboo ci. Waxtu wa jot, fekk mu nekk la ci ngay jaay di jaral client yi wër la, nga ni lii daal du ma ko fi bàyyi di dem, ndax daal damay yàqal. Waaye yow, ndax gëm nga ni kii defar lii nga nekk ak di ko yàq mooy ki la tere mata fecci kóllëre ga, mooy ki la tere bañ a matal kóllëre ga? Ndax gëm nga loolu? Déedéet. Boo ko gëmoon, da nga fa daan ñukkul yi te dem matal kóllëre ga ba noppi ñëwaat. Kon loolu mooy laa imaana liman laa amaanata lah.
Soo amul amaana, matal kóllëre, sa ngëm des na. Wala diina liman laa ahda la. Ku amul kóllëre, doo matal kóllëre, nee na amoo diine. Kon boo mbokk yi, yooyu rek, danger yooyu tax na nit ki war na mu téye boppam ba na fonk kóllëre, ba nga xam ne lépp lu mu fasantee kóllëre ti, lépp lu mu digee ti, mu fas yéenee def ko ak lu mu ko mën a jural. Ndax dañoo wax ne al wafaaw fokk lëf ci tadxiya am ci, fokk dara ci sacrifice am ci. Wafaa ala kulli xaalin sacrifice dana ci ne. Fokk dana la bàyyiloo dara, fokk dana la toggooloo coono, fokk dana la dana nangam, dana nangam. Am na lu mu lay teg loo xam ne wafaaw baa la koy yóbbe. Loolu kon ala kulli xaalin wafaa fokk mu ànd ak lëf ci tadxiya, ci sacrifice. Kon loolu mooy tax dañoo wax ne sax matal gi bu fekkee lépp sa njëriñ la, dara ci sacrifice newu ca, loolu sax kenn du ko tudde wafaa, ndax loolu sa njëriñ rek la. Waaye la ñuy tudde wafaa fokk dara ci sacrifice nekk ci. Kon loolu fokk nga bàyyi ko xel, ndax loolu tax ñu ni dafa bokk ci mandarga yi boroom xel yi, dafa bokk ci mandarga yi nit ñu baax ñi. Nit ku baax ku am xel mooy fonk kóllëre, moo koy matal, ndax la muy jur lépp da koy xalaat, seex ak di ci xalaat digganteem ak boroom. Bu ko defee nag, matal kóllëre dañoo wax ni dafa am ñaar ay résultat, résultat yoo xam ni ci àdduna ji nga koy gise, ak résultat yoo xam ni résultat yi ëllëg la. Résultat yi ngay gise tey mooy ba ca njëkk mooy al amn wal hifz, da lay may sécurité, da lay may sécurité, da lay tax a ñoŋ, da lay may sécurité. Ndax xam nga ne xiyaa wor kóllëre lu ne mën na caa juddoo. Ku ne xam ne ni wor kóllëre lu ne mën na caa juddoo, lu ne loolu xel di daje rek ci xeete loolu mën naa juddoo ci ñàkk a matal kóllëre. Mu ngi dépendre ci ni kóllëre yi demee ak la ñuy seq. Bu ko defee matal ga da lay musal, da lay musal, da lay may ak mucc ci yooyu nga xam ne mën naa juddoo ci war kóllëre. Da lay ñoŋal itam, da lay ñoŋal, day ñoŋal sa der, day ñoŋal sa deret, day ñoŋal sa digganteeg nit ñi, day ñoŋal lépp loo xamante ne moom nga ko. Ndax saa soo waree kóllëre rek am na yu muy jur yoo xam ni matal ga da lay musal te da lay ñoŋal ca yooya. Kon al amn wal hifz bokk na ci li matal kóllëre di njëkk a jural nit ki ci àdduna. Ba ca ñaa ba ca tege mooy da lay jugal ak siqatu wal mahabba. Da ngay am siqa, da ngay doy nit ñi. Ko jëflanteeg yow xelam day dal. Ñëpp it dañ lay sopp ndax dañoo xam ne doo workat. Fu mbir xewe buñ la ci tuddee ñu ne ah, kooku doom du fenkat, kooku du workat. Da ngay dal xel, da ngay dal xel nit ñi, nit ñi dañ lay sopp, da ngay doy nit ñi ba nga xam ne dañ sawar ci jëflanteeg yow. Ku jëflanteeg yow bu la ci tuddee rek, koy jëflanteel boo ko tuddee mu ne kooku de bu ci doonee dara sama xel dal, ndax kooku du wor. Nee na loolu bokk na ci muy jural nit. Loolu nag mbokk yi neex na lool, jar na lu ne. Ba ca tege mooy da lay jural atawazunu nafsi, maanaam la nga waroon a yëg soo defoon xiyaana, soo waroon kóllëre. Ndax soo waree kóllëre am na yëg-yëg boo yëg boo xamante ne mi ngi sa biir, mën nga koy nëbb nag, waaye bàkkaar bi moom da nga koy yëg, da nga ko xalaat, da nga xalaat lam lay jural, da nga xalaat résultat yi sa diggante ki nga ko seqal, da nga xalaat, da nga xalaat, da nga xalaat. Soo ko matalee kóllëre rek da lay musal ci yooyu. Ba tax na da ngay ànd ak xel mu dal moo xamante ni bi doo xalaat dara, mbedd mu la neex jaar, ku la neex jëflanteel, da ngay ànd ak xel mu dal. Loolu bokk na ci yi muy jural nit ki. Ñeenteel ba mooy asuma tayiba, dégg gu neex goo xamante ni ku ne ko lépp lu ñuy nettal buñ la ci tuddee rek xel dal. Ndax ku la dégg, ku dégg saw tur ci mbir, xelam da cay daal di dal. Buñ ne diwa ko wax mu ne ah, kooku dal lu mu wax nangam ak nangam. Dégg bu rafet boobu nga xam ne da nga koy am ci nit ñi, loolu bokk na ci li la al wafaa bil ahd di jural. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xamante ni fii nga koy gise, nga xam ni mooy tax nga doon nit ku saf nit ñi, nit ku neex nit ñi, nit ku am xorom ci nit ñi, nit koo xamante ni ki ku ne dana sawar a jëflanteeg yow, te dana yokk sa wërsëg, dana yokk sa bayre, dana yokk sa lépp, ndax luñ la tudd rek mu doy nit ñi. Loolu ma ne mbokk yi jar na lu ne. Boo nat an nataaj uxrawiya ay résultat yi nga xam ne résultat yi ëllëg la, te nga xam ni wafaa bil ahdi dana ko jural nit ki, ba ci njëkk mooy ridallah, ngërëmul Yàlla. Ndax Yàlla moo ne waaw foo bil ahdi, ndigalul Yàlla la, soo ko jëfandikoo Yàlla da lay gërëm. Kon loolu boobu rek doy na sëkk. Wal falaax da lay jur salaax, da lay jëf, da lay jural itam ak mbaax ak mbégte, ak mbaax lay jur ci yow, ndax ci sifaatul abraar la bokk, ci sifaatul abraar la bokk, ci melo yi nit ñu baax ñi la bokk. Ba tax na da lay jural ak mbaax, da lay jural ngërëmul Yàlla. Loolu nag moom la lay jur, jar na lu ne. Ba ca tege mooy murafaqatul ambiya, yonent yi sallallahu alayhi wa sallam, Ngay bokkal daraja yowmal xiyaam, ndax al wafaau bil ahdi seen melokaan la, ci seen melokaan la bokk. Seen melokaan la, saa soo ni melee yaag ñoom yéenay bokk daraja boo ëllëgee. Kon loolu ma ni mbokk yi jar na lu ne. Ba ca tege mooy an najaatu min sifaatil munafiqin, mucc ci melokaani nifaaq, naafiq. Te innal munafiqina fi daraki lasfali min an naar, yowmal xiyaam munafiq ya ca ndettul sawara ya ca la ñuy dëkk, ca la ñuy ne. Mucc ci seen melokaan wa nag jar na, bokk na ci yim lay jural, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci melokaan yi, bokk na ci mandargay naafiq bu diggee wor, ida ahada gadar. Kon sooy motal kóllëre da ngay mucc ci melokaan yi munaafiq yooyu, te boo ci muccee mucc ci tàbbi ndettul sawara. Loolu ma ni bokk yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon matal kóllëre melokaani jullit la, matal kóllëre jikko jullit la. Yooyu ñu ci wax képp doy na, te man si wax yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ni loolu war na ne jar na lu ne. Kon jullit bu ne war ngaa fexe ba melokaan woowu nekk ci yow, nga fas yéene lépp loo nga ci saw làmmiñ, lépp loo digee nga matal loole, ak matal ga lum la mën a jural. Bul xool lum lay juraliti, dana la xañ alal, bul ko xool, dana la xañ nguur, bul ko xool, dana la xañ, dana la lum la mën a xañ, dana la may lu ko ëpp muy ngërëmul Yàlla. Te wa ridwaanu minallahi akbar, ngërëmul Yàlla moo gën a màgg lépp, te lum la xañ dana la may lu ko ëpp. Kon nag nan fonk kóllëre, tey seetaat suñuy wax te di ko sàmm, te bala ngaa wax nga mën ko, bala ngaa wax jàkkaarloo dina toom nga seet li ngay wax ba nga xam ne mën nga ko, nga soog koo diggee, te soo ko diggee sa bakkan bii na la ko jaral lépp lu muy lu lépp loo xam ne lii jar na ko ngir nga matal kóllëre googu na la ko jaral. Noonu bokk yi la jullit di mel, noonu sahaaba yi alayhim ridwanullahi taala noonu la ñu meloon ñoom ñëpp, te ci seen kilifa lañ ko jëlee. Ñi Sëriñ Tuubaa yar ñoom ñëpp noonu lañ mel, ci seen kilifa lañ ko jëlee. Loolu kon mooy melokaanu murit, mooy melokaanu jullit. Yal na nu Yàlla xiir ci matal kóllëre, yal na nu Yàlla def ay jullit dëgg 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 yu yor melokaanu jullit yoo xam ne li ñuy tuddoo dañ koy niru. Yal na nu ko Yàlla defal ci kattanu borom bi. Yal na nu dimbale te tawfiixal na, yal na nu tegal suñu tànk ci siraatal mustaqim. Wa ayyaaman laa yuxsaa wala yu'addu fadluha, wa nashhadu an laa ilaaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan la yadii'u ajraha, wa nashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa ya ibadallah, اغتنموا أوقاتا يقصر عن سعة فضائلها الجو والفضاء، ولا تعرضوا عنها، فالمحروم من كان عنها معرضا. فإن من تلك الأوقات الاستغفار في الأسحار، فإن الله سبحانه وتعالى أثنى على الذين يستغفرونه ويذكرونه بالعشي والإبكار. وتضرعوا إلى الله بكثرة الدعاء، فإنه يجلب التيسير ويفرج الكروب. وفي الحديث: الدعاء سلاح المؤمن. وقد وعدنا الله سبحانه وتعالى بالإجابة إذا ناديناه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.